Waa suñu ndaje bi, li ko waral lenn la rek. Ñun dañuy rafetlu tabaxaatu hôpital Aristide Le Dantec. Le président de la République neen day tabaxaat hôpital Aristide, dañ koy rafetlu parce que hôpital bi ñëpp xam nañ ne dafa màgget, waaye tabaxaat bi ñu ko bëgg a tabaxaatee ñun moom moo tey suñu xel, parce que ñun pare nañ bu yàgg. Ñun am nañ projet d'établissement boo xam ne ñun ñoo ci liggéey en 2012. Projet bi ngeen gis RTS keroog ñu présenté ko, c'est pas le vrai projet. Projet bi nga xam ne mooy suñu projet, architecte sénégalais moo ko def, mu tudd Malick Mbow. Moom moo defar suñu projet boobu. Projet boobu, bu ñu ko tabaxee ci 4 hectares lañ ko mën a tabax. Bu ñu ko tabaxee ci 4 hectares ba pare, ñu wax ci personnel bi. Actuellement ni ngi nii di waaj a tabax, nee nañ dañuy tabax dans un mois, mais ñii kan moo xam ëllëgam? Kan moo xam ëllëgam na yëkkati loxo. Fii ku fi xam ëllëgam na yëkkati loxo. Kenn xamu fi seen ëllëg. Yow nga ne da ngay tabax, nga foog ne ñun da ngay ñëw ñëw ñoo rek génn ñu, mais duñ ko nangu. On ne va pas l'accepter. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Fii avant ñu fiy génn, dañuy wax lu leer loo xam ne ñun di xel dina ko nangu, mais instant bi kenn waxuñu leer. Ñi ngi nag seen manigance. Ñun nag duñ leen wax dara, ñun dañ leen di xaar sur le terrain. À partir d'aujourd'hui dañuy organiser ay sitting chaque jour di xaar ban engin moo fi dugg te réglé woo sooru ñii. Ñii tant que réglé wuñ seen soor, benn engin du fi dugg, benn engin du fi dugg. Engin bu fi dugg ñu jàmmaar la yom. Waaw, donc yéen gis ngeen personnel, elles sont décidées. Engin bu fi dugg ñu jàmmaar la tant que waxuñu ñu lu leer. Waaw, il faut ñu wax ñu lu leer, xam sooru personnel bi fan la ñuy mujjee. Ñii fii kan moo fi xam ëllëgam? Vous croyez que nga xam ne état bu responsable war na agir, war na doxalee nii? Yow nga ne da ngay tabaxaat ba pare, personnel bi xamuñu seen sort. Ñun li ñu bëgg lenn la, jàmm lañ bëgg. Ñun pare nañ, ñun am nañ hectares yi, ñun am nañ projet de reconstruction. Ñun promoteur bi mën nañ négocier mu jël prise en charge personnel bi. Donc lan moo des? Ah, hôpital Aristide Le Dantec nag patrimoine la, ñi fiy ñëw ñëpp seen loxo jotul seen ginnaaw. Donc du ñu nangu kenn di sacrifier hôpital bi. Il faut que ça soit clair, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, parce que ñi fiy ñëw ñëpp seen loxo jotul seen ginnaaw. Donc encore une fois, nous lançons un appel à l'État di ko xamal ne ñun jàmm lañ bëgg. Nous voulons la paix. Chaque jour dañuy sitting fii, la ñuy sitting di xaar engin bu fi dugg. Ñun engin yi rek la ñuy xaar, bougé wuñu mètre fenn, demuñu fa tant que waxuñu ñu loo xam ne dafa leer nañ ñu teg ci suñu bët.
Yéen ngeen ne boo leen sañoon ñu reconstruire hôpital bi, d'accord ngeen ne, mais ci site bi ngeen.
Nañ ko reconstruire ci site bi. Ñun am nañ projet d'établissement depuis 2012, am nañ projet d'établissement depuis 2012, am nañ promoteur boo xam ne pare na pour tabax ko. Ñoom signé nañoo ak moom ak contrat. Promoteur boobu nangu na jël prise en charge personnel bi. Boobu c'est un faux projet, foofu du original bi. Original bi ñun ñoo ko yor. Waaw, manigance la, magouille la. Ñun xam nañ jeu bi yëpp, moo tax ñu ngi interpeller le président de la République di ko xamal ne hôpital Aristide Le Dantec ñi fiy ñëw ñëpp seen loxo jotul seen ginnaaw. Te ñi ngi nii taxaw.
Accompagnant.
Ah, après nga jox leen ni dañu jël gàtt. Donc je pense que encore une fois, pour bañ a guddal, bañ a gàttal, yéen xam ngeen dossier hôpital Aristide Le Dantec.
May leen ngeen jël accompagnant yi.
Aristide Le Dantec symbole le patrimoine la, mooy hôpital bi fi njëkk a nekk Afrique de l'Ouest. Donc du ñu nangu kenn di ko sacrifier, kenn du ñu nangu kenn di ko sacrifier, du ñu nangu kenn di sacrifier personnel bi. Ah, personnel bi du ñu nangu kenn di leen sacrifier. Waaw, lu mu leen jaral jaral nañu ko. Waaw, te nous sommes prêts pour le combat, nous ne comptons plus reculer. Dootuñu dellu ginnaaw de. Xam nga tey ci buntu hôpital bi lañ taxaw, suba ci tali bi la ñuy taxaw.
Fii ñoo ko moom. Fii ñoo ko moom.
Waaw, ba pare buñ ci jógee dinañ organiser marche nationale boo xam ne dañ ciy woo askan bi yëpp.
Fii ñoo ko moom.
Waaw, peuple sénégalais bi yëpp lañ ciy woo, les mouvements citoyens, les forces vives de la nation, les journalistes, ñëpp, tous les gens épris de justice, ñu ngi leen woo ci marche boobu. Dinañ def communiqué bi, jàpp wax la, wax leen date marche bi, bu ko defee na ñëpp ñëw. Waaw, donc encore une fois ñun dañ leen di sant di leen gërëm, amuñu seen fay.
Man malade laa, si hôpital bi laay fajoo. Bu ma sañoon, ah, monsieur le président jàppale waa hôpital bi, te ñun malade ñun fii la ñu am, médecins yi la ñu am, te médecins yi wax dëgg Yàlla baax nañ si ñun, ñu ngi ñuy toppatoo wax dëgg Yàlla ba dëgg neexee Yàlla. Bu ñu ñëwee dañuy kaf ak ñun, di reetaan ak ñun, te ñun ay néew doole leen, amuñ fu ñuy fajoo, fii la ñu am lu ñuy fajoo, ndax yeneen hôpital yi seen dafa seer. Fii mun di mel rek, ñun fii lañ bëgg. Dañu bëgg monsieur le président Abdou Diouf, kii maître Macky Sall jàppale ñu pour defal ñu hôpital bi, pour ñu malade ñu mun fee faju ñun ñëpp. Ndax man maa ngi ni war a opérer fu mu nekk ñaari yoon ñu ngi may renvoyé pour war a opérer, mënu maa opérer ndax hôpital bi normalul, courant bi normalul, salle bloc bi ñu bu opéré normalul, sauvetage lépp a ngi si biir. Dama bëgg daal ñu jàppale ñu, ñu faj ñun malade yi. Ñun malade yi fii lañ am, ñun ñu amuñ dara, ay wala kaana leen.
Malade bi fii lañu am Dantec ak médecin yi ñooy suñu médecin te ñoo ñuy faj. Ñu bëgg ñu jàppale médecin yi, ñu defar fii ba mu baax, bañ ko yóbbu fenn. Ñun fii lañu am daal, ñun fii Dantec lañu am. Ñu bëgg ñu jàppale waa Dantec bu baax ak médecin yi ak malade yi. Ñu malade yi ñu am fi ñu fajoo, fii lañu am, fii lañu am.
Oulimata Coly, waaw, bokk ah man accompagnante la ba pare ne bokk ci association Guérir du cancer, di dimbali, di jàppale ñu am feebaru cancer, di leen orienté ci fu ñu war a fajoog yooyu. Ah, dañuy wax nag ci fii dañuy liggéey hôpital bi. Dañuy wax dañuy toj hôpital benn côté pour defaraat ko. Léegi nag ñun nag li ñu bëggoon mooy bu ñu ko defaraatee, ñu bàyyi fii ma kii ñu liggéey, médecin yi ak ndaxte fii li ñu fi mën a fajee mënuñu ko fajoo ci yeneen hôpitaux yi. Yeneen hôpitaux yi cher na, fii moo xaw a gën a tane ci yeneen hôpitaux yi, ndax bu dee cancer bi, chimio bi metti na, radiothérapie bi metti na, da ngay daw a daw a daw ba bëgg a dee. Presque sous région beeg yëpp fii la ñuy, lu ci ëpp fii la ñuy fajoo ci hôpital bi. Mais bu fekkee ne privé yi la, dafay cher. Bu dee privé yi dafay cher. Déjà man kii malade la, sama association, suñu association la bokk. Deux fois ñu ngi koy wàññi parce que lan, problème bloc day inondé ak yooyu yëpp, ñu ne dañ koy defar. Mais bu fekkee tam dañ koy defar yëpp, bloc bi ci boppam mooy inondé. Ndox bi xaw ma fu mu jàpp, ndox bi ta bu kii bi tawee day inondé. Léegi daal dañ koy def affaire sabotage daal, xaw ma moo ci ne, xaw ma, mais nañ ko war a defaraat. Ñuy ñaan président de la République mu jàppale ñu, parce que tamit malade mënul xaar, surtout soo amee problème cancer ak yi mënoo xaar. Fa la ñuy opérer muy inondé, seen toilette yi fii baaxul, problème ndox sax da nga koy am fii ak yeneen ak yeneen. Waaw, di ñaan nag su ngir Yàlla ak yonent bi, président Macky Sall mu jàppale malade yi, ndax sonn nañu trop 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 ci hôpital bi. Léegi nag suñ la boo ñëwee, ñu ne la dañ lay woo nga ñëw pour faju, affaire bi inondé wala amul kii, ñi renvoyé la, nga fanaan fi 2 fan, ñu renvoyé la, ne la demal encore, da nga fekk yor nga xaalis pour fay yëpp ba pare, ñu lay renvoyé ci privé yi, te privé yi dafa cher, vraiment dafa cher, malade mënu ko. Li nga dépensé presque danañ la defar sa kit fii, nga war a fay ay 300 000 francs. Boo ñu la yóbboo ci nu mu tëti privé yi, di nga dépense plus de 2 millions et poussière, te malade mënu ko. Waaw, man accompagnant ba pare, loolu moom dama koy dégg tout le temps, mais nag malade man mënu wax dëgg Yàlla mosuma ko dund, mosuma ko dund de, ndaxte fii ah man de wax dëgg Yàlla, sama diggante ak Yàlla laay waxal. Mba da ngay gis sax médecin bu la ne jarul ngay ñëw, envoyé ma kii bi ci WhatsApp, comme ça sa kii, sa scanner yeeg yooyu ci WhatsApp, pour bañ nu mu tëti ngay déplacé, ndax paas yi day metti. Xam nañu lu ñuy dund. Ñe am na ci médecin yu bëri sax, ñoom ñoo ñu boole ak waa LISCA, ñoo ñu boole ak waa LISCA pour ñu dimbali ñu lu ñuy may tuuti. Ñun foofu la ñu amee fit sax ba ubbi nga ubbi association. Man de moom ma gën a loon, parce que tamit metti na ngay dem di déplacer, di dem feneen ak feneen feneen, te jaru ko moom. Wax dëgg Yàlla, ñu bàyyil ñu fii médecin yi, wax dëgg Yàlla moo ñu gënal. Ah, ndew di doole yi moom fii moom dimbalu jaboot la benn côté, parce que ndaxte li ngay fay fii, boo demoon ci yeneen hôpitaux yeeg yooyu moom day gën a metti, da ngay jaabante bay bëgg a dee. Fii soo fi ñëwee, di nga def sa chimio, di nga def sa radiothérapie. Ñun association bi ma yore moom dañuy ñëw di jàppale ku xamul sax foo kii, ñu orienté la ak médecin yeeg ñëpp. Wax dëgg Yàlla, man maa ngi tudd Oulimata Coly, waaw, association Guérir du cancer.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa hôpital bi, di nuyu sama mbokki malade yi may fajandool. Man mii malade laa, fii laay fajoo la Dantec. Waaye ñoo ngi ñaan monsieur le président ñu bàyyi ñu fii la Dantec ak sunu médecins yi, parce que ñun médecins yi nekk fii ñoom baax nañu, ñu ngi ñuy toppatoo, te fii mooy ndimbal jaboot. Hôpital la Dantec bii moom la ñu am, ñun néew gi doole yi moom la ñu am, mooy ndimbal jaboot. Médecins yi kenn gënu leen, kenn gënu leen, dañ ñuy toppatoo. Man de fii gisaguma ku taxaw ne médecin du la toppatoo. Ñun bu ñu ñëwee fii, médecin yi dañ ñuy toppatoo, di kaf ak ñun, di ree ak ñun, ba nu fàtte ñun sax ñu feebar bi ñu fi indi woon. Kon nag li ñuy ñaan mooy président, dañ lay ñaan nga bàyyi ñu fii la Dantec gii, defaraatal ñu ko, bàyyi fi médecin yi ñu continuer ak ñoom di faj suñu feebar bii. Waaw, loolu daal moo ñu fi indi. Ku ñu dimbali daal, jàppale ñu, dimbali ñu, jàppale ñu. Ay jaboot la ñu, sësuñu fenn, jàppale ñun. Ñu ngi bokk ci groupe Fatou Xule, ci groupe am la ñu bokk. Waaw, ku ñu dimbali daal lañ bëgg. Man mii malade laa, damay faju fii ci hôpital bi. Mardi bi, mercredi bi passé rek laa ñëwoon sama rendez-vous. Tey ji ma ñëwaat di laajte sama rendez-vous bi ma jox, bu ma ñëwee nan laa def? Ñu ne ñoom xamaguñu fan la ñuy taxaw. Xam nga loolu tamit métti na tey faju. Président, dimbali ñu, jàppale ñu, bàyyi ñu fii ak suñuy malade ak suñuy médecin. Médecin yi baax na nu torop, mën nañ ñuy toppatoo.